Salaamaaleykum mbokk internet Fekh TV, nuyu naa leen, am contentement ak mbégte bu baree bari jàkkaarloog yéen ci sama émission Kàllaama. Comme ni ma leen ko waxee nag, Kàllaama émission bu doy waar la. Tey nag maa ngi wàcc si tali bi, fas yéene waxtaanee ak ndaw ñi, fas yéene waxtaan ak mag ñi, jël samay baatu olof ñu fas yéene see waxtaan, ma laaj leen ñu tontu ma, ñu def baat ak tontu. Waaye nag di ko jaajëfal bu baax a baax moom sama caméraman bu ñaawul bi. Danga may topp rek, ma daal di gisanteeg askan bi, laaj leen ñu daal may tontu. Let's go. Jàmbaar, nuyu naa la.
Maa la raw.
Ci loo nekk?
Nice.
Monsieur, nan lañ koy waxee ci olof?
Monsieur. Monsieur, monsieur. Jàngalekat.
Jàngalekat mooy monsieur.
Waaw.
Ay ca foofu neex na. Nuyu naa la.
Fay naa la.
Ci loo nekk?
Maa ngi si jàmm.
Lii nii nga yor nii, pain bi, nan lañ koy waxee ci olof?
Mburu.
Mburu ah.
Waaw.
Lii instant yii mburoog lan la?
Ton.
Mburoog ton. Neex na wala neexul?
Neex na kay.
Neex na, nan lañ koy waxee ci olof?
Neex na mooy cuq na.
Cuq na. Soxna si, nuyu naa la.
Maa ngi lay delloo nuyoo bi.
Ci loo nekk?
Maa ngi fi rek, maa ngi si jàmm.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ay ca soxna si, monsieur nan lañ koy waxee ci olof?
Monsieur. Monsieur de moom, boo ma ko laajee monsieur nu ñu koy waxee si olof. Hee, monsieur, monsieur. Ah, soxna si, yow li nga ma laaj kéemaane na di.
Waaw, monsieur.
Monsieur.
Waaw.
Monsieur de, boo ma ko laajee sëñ bi laa koy wax.
Sëñ bi ngay wax.
Waaw, sëñ bi de laay wax.
Léegi nag ma bëggoon karaw, nan lañ koy waxee?
Karaw.
Waaw.
Si français.
Ci olof.
Karaw.
Karaw wala kawar? Ñii dañ naan karaw, ñii naan kawar.
Ah, man de karaw laay wax, karaw.
Karaw.
A a.
Waaw.
Raw aw raw karaw.
Karaw ah.
Waaw, man karaw laa koy wax.
Kon baax na, karaw ah. Kon karaw yaa ngi noonu.
Waaw, karaw yaa ngi nii.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Maa lay fay bu baax.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu
Sëñ bi, chargeur nan lañ koy waxee ci olof?
Chargeur. Chargeur de moom, chargeur rek laa si xam.
Chargeur rek.
Waaw.
Am na baatu olof?
Baatu olof yi nan lañ koy waxee?
Ah, yow man maa la posé question kay. Chargeur nan lañ koy waxee ci olof?
Ah, en général man dama judd rek fekk fi chargeur.
Fekk fi chargeur.
Voilà.
Waa léegi écouteur nan lañ koy waxee ci olof?
Écouteur. Parfois damay dégg ñu naan casque.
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 Ah, casque la ñuy wax écouteur ci olof.
Waaw.
Ayca kon casque yaa ngi noonu. Champion, nuyu naa la.
Waaw, ça va.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi si.
Congélateur nan lañ koy waxee ci olof?
Congélateur.
Waaw.
Frigo rek.
Ban frigo? Xam nga fi ñaari frigo moo am, frigo bar, congélateur.
Waaw, frigo bu gàtt rek.
Frigo bu gàtt mooy congélateur.
Waaw.
Kon baax na. Jàmbaar, nuyu naa la.
Fay naa la.
Ci loo nekk?
Maa ngi si jàmm.
Cere ju ënn nan lañ koy waxee ci olof?
Cere bu ënd.
Cere ju ënn, déedéet. Xalaatal. Cere bu ënn, cere bu forox nan lañ koy waxee? Forox nan lañ koy waxee?
Cere bu forox.
Forox. Xeeñ wala forox?
Forox.
Forox.
Waaw.
Ay ca nuyu naa la.
Maa ngi fay.
Ci loo nekk?
Maa ngi si jàmm.
Pokotaan bu xeeñ nan lañ koy waxee?
Pokotaan bu xeeñ xanaa.
Waaw, déedéet. Pokotaan bu xeeñ nan lañ koy waxee ci olof?
Bu forox.
Bu forox. Ay ca kon jaajëfal naa leen. Nee na pokotaan bu xeeñ mooy forox, kon boog forox. Fekh TV jaajëfal naa leen, kontaane leen bu baax a baax. Lii laa leen indiloon, wàcc sur le terrain, waxtaan ak xale yi, ñu daal di ree, kaf, daal di foofu. Fii loolu moo fi am, ndax fii mooy féex, kon dañoo war a féex ba daal di féexalaaleel ñeneen ñi. Ay ca nag leen jox rendez-vous, dig daje ba mardi incha Allah, même heure, même fréquence, comme ni ma leen koy waxee rek. Let's go.